Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Maam Fat Si bu maam Cheikh Al Hadj Malick, wala nga ne Hadj Moustapha Niang bu soxna Ayda Niang bu soxna Umu bu Cheikh Al Hadj Malick, ñaari yoon. Nijaayam Serif Sidi Ahmed ne ko kaddu bi ñu war a wax jëmee ko ci soxna si, yaa koy joxe. Kon ñu déglu Serigne Moustapha, bépp kaddu bu mu joxe rek kilifaam moo ko sant loolu mu joxe ko. Kon bismillah sëñ Moustapha, yow la ñuy déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Moustapha nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñi ngi leen di nuyu.
Ne ñi ngi leen di nuyu.
Ci turu Serigne Sidi Ahmed Sy.
Ne ci turu Serigne Sidi Ahmed Sy.
Ak bokkam yu tedd yi mu àndal.
Ne ak mbokkam yu tedd yi mu àndal.
Ñu mën ci tudd Serigne Maam Alpha Sy.
Ne ñu mën cee tudd Serigne Maam Alpha Sy.
Suñu nijaay, suñu baay.
Ne di nijaayam, di baay.
Man ci tudd Serigne Babacar Sy Habib.
Ne ñu mën cee tudd itam Serigne Babacar Sy bu Cheikh Al Hadj Mouhamadul Habib bu maam Cheikh Seydil Hadj Malick.
Buñ leen tuddee ñu yóbbaale ñëpp géew.
Ne bu ñu tuddee ñooñu nag, ñi ci des ñépp njaboot gi la, xadara bi la, kër gi la, nee na ñu yóbbaale ñépp géew.
Di jiital ci nuyoo bi.
Nee di jiital ci nuyoo bi.
Soxna Baali.
Nee soxna Baali.
Ak bokkam yu tedd yi.
Ak mbooleem mbokkam yu tedd yi yépp.
Sëriñ bi daf ni woon nañu yëkkati kàddu cant.
Sëriñ bi dafa waxoon ne ñu yëkkati kàdduy cant.
Jëme ko ci moom.
Jëme ko nag ci yow.
Waaye balañ ciy dem.
Waaye ne balay dem ci kàdduy cant yooyu.
Ñu ndokkeel ko.
Ne ñu ndokkeel la.
Ci bis yu tedd yi.
Ne ci bis yu tedd yi.
Mu mel ni ba weer wi dooree ba léegi.
Mu mel ne ba weer wi dooree ba léegi.
Ay bisi ngëneel la.
Bis yi yépp bisi ngëneel la.
Bisi yaakaar la.
Bis la yoo xam ne it yu yaakaaru la.
Yal na Yàlla matal yaakaar yépp.
Yaakaar yooyu la yépp yal na ko Yàlla matal.
Di ngëneel.
Nee di ngëneel.
Yàlla bu la ci kenn ëppale.
Nee nag ngëneel Yàlla bu la ci kenn ëppale.
Ñu ngi ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala.
Ñi ngi ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala.
Yàlla nañ fi yàgg ñëw di la fi fekk.
Nee ñi ngi ñaan yàlla nañ fi yàgg ñëw di la fi fekk.
Te Yàlla di la defal dolleeku.
Te nag Yàlla di la defal ak dolleeku.
Yàlla na ci jiitu.
Nee nag yàlla na ca jiitu.
Yàlla may la fan wu gudd.
Yàlla may la fan wu gudd.
Wu ànd ak wér.
Fan wu gudd wu ànd ak wér.
Gën a yaatal sa mbootu.
Nee gën a yaatalit sa mboot.
Nga boot ñépp.
Yàlla dogal nag yàlla na Yàlla defal la nga mën a boot ñépp.
Uuf ñépp.
Uuf ñépp.
Tawwil lana umrana.
Nee na daal yal na Yàlla guddal sa fan.
Sahih lana badana.
Yal na Yàlla wéral sa yaram.
Wa hab lana rushda.
Yal na la Yàlla may njub.
Wa tawfiqa yàlla.
Yal na la Yàlla defal itam tawfiix gu jóge ca borom bi tabaraka wa taala.
Loolu sa maam sunu maama ko ñaan.
Nee na nag way bay yooyu mu wax sa maam moo ko ñaan maam borom Tuuba.
Di maam ci ñun ñépp.
Nee nag di maam ci ñun ñépp.
Waftax lana kulla baabin.
Mu ne waftax lana kulla baabin.
Kunta fatixahu.
Kunta fatixahu.
Li saalihiina.
Li saalihiina.
Min alxayraati.
Min alxayraati.
Yallaahu.
Yallaahu.
Yal na la ko Yàlla defal.
Nee na bunt yu yiw yooyu la yépp, yal nañ ko Yàlla ubbil moom suñu Borom tabaraka wa taala.
Fan wu gudd.
Fan wu gudd.
Te wér lalu ko.
Te wér lalu ko.
Amul solo.
Nee amul solo.
Dañ ne bopp bu rëy.
Nee bopp bu rëy.
Te du sedd mukk.
Te du sedd mukk.
Di metti rekk.
Di metti rekk.
Gënul.
Gënul.
Ay fan wu gudd ak wér.
Waaye ne nee fan wu gudd ak wér.
Yal na la ko Yàlla defal.
Yal na la ko Yàlla defal.
Ndokkeel la ci bis bi.
Ndokkeel la ci bis bii.
Dafa mel ni ñu ngi ci cëppaandaw li.
Nee dafa mel ne ñu ngi ci cëppaa ndaw li.
Sa mbokk.
Nee sa mbokk.
Sa xarit.
Sa xarit.
Suñu wayjur.
Nee sunu wayjur.
Suñu sëriñ.
Suñu sëriñ.
Muy sëriñ Sidi Ahmed.
Muy sëriñ Sidi Ahmed.
Ñëw nañ fi ba tey.
Nee ñëw nañ fi ba tey.
Waaye nii rekk lañ lay fekk.
Waaye nee nag nii rek lañ lay fekke.
Changé mësul am.
Nee changé mësul am.
Nii rekk la.
Nee melo wi rek lañ lay fekke jamono bu ne.
Yan bi nga yanu.
Nee yan bii nga yanu.
Yal na la Yàlla téeñal.
Yal na la Yàlla téeñal yan bi.
Ci sa barke waajur yu
Nee ci sa barke wayjur yu tedd ya.
Sa maam yu tedd yi.
Ci barke sa maam yu tedd yi.
Mel na ni ki doon wax léegi.
Mel na ne ki doon wax léegi.
Fu mu jële rek.
Fu mu jële rek.
Dugal la ci maam yu tedd.
Dugal la ci maam yu tedd.
Ci seen barke.
Nee ci seen barke.
Lépp loo dëgmal.
Lépp loo dëgmal.
Yal na la ci Yàlla defal ndam.
Yàlla na la ci Yàlla defal ndam.
Kaddu yi.
Nee kàddu yi.
Su ko sëriñ bi waxoon.
Nee bu ko sëriñ bi waxoon.
Mu gën a jot.
Nee ci lay gën a jot.
Ci lay gën a rafet.
Ci lay gën a rafet.
Bu guddee.
Nee su guddee.
Kàdduy cant la.
Nee lu gudd bi rëy rëy rek, nee kàddu yi cant la.
Su gàttee.
Nee su gàttee itam.
Cant la.
Nee cant rek la.
Nee dawme nag da koo tëjee way wi, waaye mooy ci réew yi féete ci géej gi yëpp, mooy Congo, Gabon, Abidjan, la ca aju yëpp. Waaye waan akku na nag saafi xan li xaw mi daane bëgg bu yomal xiyaamee sama liggéey bi su ma ko mënee jóor ci kaw balance, su ma nee Yàlla yërëmal jullit yëpp, mu mën a seet sama liggéey boobu yërëm leen. Kon moom kenn taxu koo jóg ku dul umma islamiya bépp. Yonent bi nee na ñu xamal ma ni ma Tuubaa gii da nga koo aar, waggar ko, jaam fi Yàlla loo xam ni lor du la fi fekk mukk. Kon sëñ Tuubaa li tax mu jóge Tuubaa dem Mbàkke Baari mooy dafa dem Mbàkke Baari ngir di fa xaar nattu. Kon sancub dëkk ngir ab nattu fekk la fa moo tax mu jóge Touba dem Mbàkke Baari, ndax fekk mi ngi Touba nattu bi du am. Nga xam ni kon le 10 août 1895 ci la génn Mbàkke Baari dajeek ñoom Jeewal. Waaye nag ci ñeenti fanu safar bi nag ci la yonent bi ñëw ci Mbàkke Baari ne ko nattu yi tàmbali na. Kon loolu mooy sababu baatin bi. Waaye saayir si nag mooy 18 bi ci la dajeek tubaab bi Jeewal. Bu fekkente ni samedi bi dafa doon le 4 safar, beneen samedi bi ci topp li lan lay doon? Ah, muy 11. Beneen samedi ba ca topp, waaw kay, noonu la ñetti samedi yi tegaloo. Léegi nag 18 bi nag dajeek escadron bi moom it jóge Ndar di ko jël si. Sëñ bi moom it départ fii di dem, ndax moom yonent bi nee na ko dem jot na. Moo tax sëñ Tuubaa di wax ni man kenn jàppu ma, man ñoom maa leen jàpp ndax maa dajeek ñoom. Bi nu agsee Jeewal, tubaab bi ne ko ñaaray mën a am, mbooloo mi nga àndal dañ fiy yem. Benn bi yow da ngay ñëw ñu fanaani Ndar, mbaa ñu xeex ci Jeewal, mbaa ñu rey la Jeewal. Sëñ Tuubaa ne Yàlla mi may digal nee na Jeewal lay fanaan. Nga xam ni kon circonstance ba fa am, ba poussière ba jóg, asamaan ci taw, ba busol bi réer leen, mënatu ñoo xam fu yoonu Ndar féete, li sëñ Tuubaa waxoon mujj am. Nee na keroog laa naagu Iblis ci man, ayaasa minnillaahu inda jeewali, Iblis is naatey taxoo bi yaawali, inna lazina mu xaaliha Jeewal, loxo bi saayin moo xinan bi yaawali, billaahi faaratu nasaara jeewali, wa xayrihin xattu xan bilaa tanaawali. Mu jóge foofu daal di jàllu Louga. Waa Louga yi ne ko dañoo bëggoon ànd ak yow jixaat. Sëñ Tuubaa neen loolu du ma ko def, xare moom jeex na, yonent bi nee na amatut. Inni ujaahidu bil xuloomi wal tuqaa. Daan ne sama xeex ci xam-xam laa koy teg ak ci ragal Yàlla. Daal di jàll Ndar, am fa 40 fan nacc ak la aju ca Ndar ci conseil privé bi. Ndax ñiy nettali sax da ngay dégg ñu ne ñañu njëkk a woo dañoo weddi Yàlla. Déedéet, kenn weddi wu ci Yàlla. Dañoo dëggal ni Yàlla am na, yonent bi am na, Alxuraan dëgg la, tubaab bi rey leen.
Woo nañ sëñ Balla Cokket, woo maam Samba Aminata, moo na mu naan surtout Matar ba sañcoon kokki Ahmadou Amta Ndiaye ñoo ko sànke, ak Serigne Makka Birama Xaadi. Moo tax nag ay na Serigne Makka Birama Xaadi ñoo ko ne ces te moo woon kuy Xaadi. Ñooñu kenn weddiwu ci Yàlla, dëggal nañ ni Yàlla am na, waaye dañ leen a faat. Sëñ Tuubaa it doonul woon numéro 4, moo ko def boppam, ndax dañ ne camion nga aka benn nantee ko gën, te xam na ni moom daje bi moom moo ko waral, te moom leer na ko ne bu ñu nee 4 kenn du ne 5, nag 4 dana leen doy problème, ndax moom na mu taxawee ak na mu doxalee moo waral léegi conseil privé bi dañ koo tas, libéré ñëpp ñu dellu ci seeni prison ngir ñu defaat yeneen réunion nag ngir waxtaane mbirum sëñ Touba. Moo tax mu ne le conseil privé a été réuni au palais du gouverneur de l'AOF Afrique occidentale française, n'ayant pu trouver aucun motif valable, le colonisateur ne peut qu'inventer des prétextes facilieux pour la déportation du marabout non violent vers le Gabon. Nga xam ni kon dañoo créer ay motifs rek, créer ay prétextes, wax ni moom mii kat ña doon xaare Samba Sadio lañ doon woote moom la bëgg a woote, li Cheikh Oumar Fouti Tall doon def moom la bëgg a def, li Maba Diakhou Ba doon def moom la bëgg a def, li les Askia Mohamed doon def ca diggante Mali ak Niger loolu la bëgg a def. Dafa bëgg a woote guerre sainte, bëgg a rey nit ñi, forcer leen pour ñu dugg ci l'islam. Ñu ne ko nanu ko exilé. Exil boobu nag pexe yi tubaab yi bëggoon bu doon sotti na, bu ngeen demee ci résidence ba gis sëñ Muntaxa du ngeen ñëw fii, ndax bu boobaa kër gi du am. Ndax bi mu tollee Ndar ci 1895 ci lañ ko ne soxna Faatuma Duma mucc na, maam Thierno bindu ko lettre bi ne ko mucc na, am na doom bu góor, sëñ Tuubaa nañ ko tuddee Mouhamadou Bassir. Nga xam ne bi mu demee ñoom ñaar gisante wuñu ba bi mu ñibbisee Mouhamadul Bassir. Daan ne bu dee jigéen nañ ko tuddee Hadijatu. Ñu ne ndax lan? Mu ne ndax murid yi jooy ak di mer, Basir na doon seen mbég. Li tax ma ne Xadijatu nag mooy yonent bi bu waajaan jëm xare ne Xadijatoo koy yabal, te damaa ne ci yoonu xare. Waaye gannaaw loo mu tudd na ci Xadijatu rek, moo tax bi mu jugee ci géej gi soxna Fatima du maam amaat na ko tudd Xadijatu. Léegi looloo sabab bi nga xamante ni tuddee na ko Mouhamadul Basir. Kon bu sëñ Tuubaa desoon ci géej gi, sëñ Basiiru mii bàyyi sëñ Muntaxaa mooy doon caat. Boobaa du ngeen dem sëñ Bass Abdou Khadre, du ngeen dem ci sëñ Cheikh Saliou, du ngeen gis sëñ Sidi Abdou Lahat, du ngeen gis sëñ Dame Atta, du ngeen dem sëñ Mamadou Mourtala, du ngeen ñëw fii. Ndax kon bu boobaa fee la yëf yi yam. Dañ naan sëñ Modou Moustapha, Serigne Fallou, Serigne Baara, sëñ Basiiru, yëf yi jeex. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin. Kon li tax mu ne bu bis bi jotatee, koo xam ni sama mbég sa mbég la nag ma sant la Yàlla. Ñun nag li nu gën a bégloo seen délégation gi mooy cant gi da ngeen ko defal ci bis bi ko sëñ Tuubaa laaj. Mooy néewu leen nañu profité dem ndax tali bi day xat. Bu leen neexoon ne Touba ndox mi daa bari, bu leen neexoon ne poussière bi day jóg, bu leen neexoon ne embouteillage bi, bu leen neexoon, bu leen neexoon, bu leen neexoon, lenn lu ne am na motif bu mënoon tax rek ngeen ñëw ci fukkeelu fan bi ak wala bërki démb ak démb. Waaye ngeen ñëw ci bis bi mooy yéen wan ngeen sëñ Tuubaa ni ñun waa Tiwaawan noo bokk ak yow diine ji, noo bokk lépp, te ñun ñooy say mbokk. Boo dee wootee ndimbal ñun ñoo leen njëkk a fekk si. Waaw, te xam nga ni Sëriñ Tuubaa mbindam yëpp kaw ba suuf musta ñaan ndimbal fenn, benn yoon la ko mas a def muy ci bis bi. La ne koo xam ne sama mbég sa mbég la rek nag ma sant la Yàlla. Kon bis bi nun murid yi ñun ñooy màggal màggug sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa moom bis bi Yàllaa ko moom. Moo tax sëñ Moussa Ka ne màggug Sëriñ Tuubaa moo waral màggal gi, waaye moom màggali njool Màkka waraloon na demam gi. Waaw, tasawuf nag maye na sëb sëriñ ci biir sant gi muy sant Yàlla nga ko ciy sant moom. Moo waral murid yëpp ne màggalu Tuubaa, ñëpp naan sant sëñ Tuubaa, ndax loolu ci màggug sëñ Tuubaa la. Waaye sëñ bi moom màggali njool Màkka moo waral demam gi. Buñ la nee ban bis la Yàlla moom niil bis bii, ndax bi mu wooyee mag ñi na ngeen ko def ni tabaski, am ñu daanu ne ko kon ñun murid mooy sunu tabaskiwaat. Sëñ Tuubaa ne déedéet, tuddee leen ko màggal. Baatu màggal ci làmmiñ sëñ Tuubaa la génnee màggal. Léegi màggal gi mag kon jeex na. Jërëjëf si Malick. Léegi nag màggal boo ko jëlaatee bii ko mag ñi xoolaatee miim gi day ñëw ci laam gi day doon laylatu mawlidu nabi, miim gi di màggal, kaaf gii di kazu rajab. Nga xam ne yooyu yëpp mag ñi wax nañ ni sëñ Tuubaa dëxañe na leen ko, waaye moom sëñ Tuubaa moo wax ni nag su bis bi jotatee Yàlla nee na ñëm gën a fonk ak jinne jullit yëpp da leen di wàccee Tuubaa ñu fiy sotti xéewal. Xabli la si xaddama ni ixsaana malakan aw masturan aw insaana. Daan ne nag wa xajjatan li man bi du fin irtada wa xujjatan ala muxaalifil xadaa.
Kon bis bi waxtu wi ngeen ñëw mooy seddu suñu xol, ndax yéen bis bi Sëñ Tuubaa woote ci ngeen di wuy si, wan ne ko ñun ñooy say mbokk, ñun ak yow a bokk bis bi. Kon nag Serigne Babacar Sy Mansour, soxna Bali nee na ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, naal yi mu naal diine yëpp Yàlla may ko mu àggale ko. Toogaay bi rafet na, doxalin bi rafet na. Bërki démb seen taalibe bopp fii la sukk ci kanamu sëñ bi, ñu yandu fii soxna Bali, muy Abdou Aziz Ala Ndiaye. Te dafa ne sëñ Muntaxa, Serigne Babacar Sy Mansour moo ne ma loo fa doon def benn na nga ko yokk fukk, te loo fa def na nga ko xeeb, te bu déwénee na nga ko yokk. Kon kooku xam na ni kër yi benn la, ndax nit nag taalibe bu am njariñ boo ko amee te doyluwoo comprendre doo diine, da nga koy yemale ci sa bopp te xam ni Yàlla, waaye loolu umpale ni Yàlla jeexul te Yàlla ko yaatu la, waaye moom si Malick loolu xam na ko bu wér. Kon ñu ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm, ñoo ngi koy ñaanal.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.